DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager.
Chers téléspectateurs, yéen ñi nga xam ne yéen safoo site mag bi ñuy wax DSTV, Dieng Saala Production, ñu leen di présenté ba léegi les grandes émissions, ñu koy wax Atu Ndaanaan. Yaakaar naa ne tamit Atu Ndaanaan kenn dootu ko présenté te ndax yaakaar naa ne de am na fi ay émissions yoo xamante ni mu ngi daw ci sur YouTube ak fépp. Tey nag ñu ngi ànd ak suñu ñaari gan yoo xamante ni ñu ngi koy wax Prince Mbaye ak ki nga xamante ne mooy Macodé bu Ndiaye Lo. Yaakaar naa tey ñoom la ñu àndal suñu émission bi nii ñu nekk ñoo xamante ni kenn dootu leen présenté ci li nga xamante ni mooy ca la wàll wa ñu nekk. Ci mel ne Prince Mbaye moom kenn dootu ko présenté ci TikTok bi. Yaakaar naa ne moom marqué na fa empreinte bu baax a baax, moo ngay wéyal ay vidéo yu mucc ayib yoo xamante ni moo ngi ko fay def. Ak ki nga xamante tamit mooy Macodé. Macodé tamit moom it nekk ci ñaari phénomène, nekk si ñaari phénomène moom it, yaakaar naa ne di TikTok boole koog yor bitigam bu mag a mag a mag di jaay. Ci yooyu lañ fas yéene waxtaanee. Prince Mbaye, maa ngi lay nuyu, di la bàyyee ngeen nuyoo téléspectateurs yi lay seetaan.
Waaw, Fall VIP, ñu ngi lay fay, di la siyaar, di nuyu mbokku téléspectateurs yëpp, di wax di nuyu site bi nga xam si ne mooy DSTV, di grand site bu mag. Waaye je me nomme Prince Mbaye, di nuyu waa Yoon Daar yëpp ak képp ku nekk si koñ bi rek, jaajëf.
Ah, Prince Mbaye, kontaan nañ ci yow bu baax a baax a baax a baax. Macodé, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la bàyyi nga nuyoo ak internet yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan actuellement nii ci DSTV.
Waaw Souley, ñu ngi lay fay bu baax, di leen nuyu yéen ñëpp, yéen ñëpp di seetaan site bi yëpp, ñu ngi leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay bu wér a wér.
Ayca, nuyoo bi gàtt na, am na solo lool lool lool. Xam naa rek dañuy daal di jóge ci, xam naa dañuy daal di jóg rek li nga xamante ni mooy ci question yi. Serigne Sall, Prince Mbaye, yow ñu gis la genre nga nekk ci TikTok bi di def ay vidéo, di publier, di def ay vidéo yu rafet yoo xamante ni man dama koy rafetlu. Kañ nga tàmbali TikTok ak lan moo la influencé ba nga dugg ci TikTok?
Ba man bi ma nekkee si TikTok, mun naa wax ne nekkul lu yàgg noonu noonu. En même temps, man ki ma gën a influencé pour ma nekk si TikTok mooy que Doudou et ses vidéos. Tu vois, dama ko gis mu nekk si TikTok di def ay vidéos yu am solo. Man nag dëkk Boal, pourquoi pas ma créer sama compte YouTube bopp, commencé liggéey pour fële comme ñëpp fële quoi.
Waaw, am na solo. Dafa mel ne avant nga daan tàmbali TikTok, parce que daan nañ la gis ci yu baree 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 bari, gis nañ la ci milieu yu baree baree bare. Presse dafa mel ne yow l'homme des 12 métiers yi ñuy wax, dafa mel ne yow ci nga bokk, parce que gis nañ la ci yu baree bare, gis nañ la ci milieu yu baree baree bare, ndax gis nañ la ci wàllum kii bi, showbiz bi, gis la ci wàllum TikTok, gis la ci li nga xamante ni mooy théâtre. Léegi théâtre bi nga xam ne da nga koo tàmbali, da nga ko bàyyi wala da nga ko baare ba ci kanam wala nan la demee?
Non, même pas. Xam nga, boo nekkee fii au niveau de Baol, pour nga nekk di théâtre wala ngay nekk di def genre business bopp wala genre milieu showbiz, day jafe quoi. Comme par exemple pour nga gis ku la support. Moo tax soo gisee ñu toog si benn stand by boo xam si defuñ dara rek, ça veut dire que dafa am lu ko war a quoi. Bu dee côté théâtral bi, ñu ñëw pause, parce que instant bi dafa néew pour artiste Bawol yi ñu liggéey ñu leen di fay quoi. Moo tax man je préfère ma toog pour xaar benn producteur boo xam ñëw na, comme ça bu ma mënee fay ma mën a àggale suma joué quoi.
Nga mën a àggal joué. Même tamit ci TikTok bi, avant sa vidéo yi rafet yi nga xamante ni yaa ngi koy def, muy ci wàllum vidéo yu am solo yi ngay publier, mooy wàllum amour sans danañ fi ñëw bu baax a baax ci vidéo yi ngay publier, naka nga koy xalaatee ak lan moo avant loolu. Dañ daan gis tamit ngay def bi caméra cachée, ñu dem ba ci biir biir gisatuñ caméra cachée yi. Léegi ñu lay laaj lan moo tax caméra cachée yi nga bàyyi ko, da nga ko bàyyi wala nan la demee?
Non, même pas. Caméra cachée bàyyiwuñ ko, parce que dafa am benn stand-by boo xam si ne bu ñu fa tollee, nit yëpp dañu bàyyi xel. Fallait que ñu tëjuwaat, liggéeyaat, xam nga, utaat matériel pour mën a recommencer waat suñu ay caméra cachée, mais nekkul lu ñu bàyyi quoi, mais lépp mi ngi en retour, incha Allah.
Waaw, kon sa yaakaar naa ne am na solo lool lool lool. Dañuy delluwaat ci Macodé rek, daal di ñëwaat ci yow. Macodé, ñu la daan gis yow it ngay def TikTok lu am solo am solo am solo, ma la daan gis lu baree bare bare, ñu dema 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 dem ba gisatu la. Da nga bàyyi TikTok wala lan moo xew sa diggante ak TikTok? Bëgg nañ ci xam lu baree bare. Da Macodé daa mel daa am xaalis léegi bàyyi TikTok, ni nga wax bari na.
Aw ma xaalis de, mooy loolu. Temps bi moo ko matewul rek, billaay, nekk si job business bi. Loolu doo nga tax de. Mais bàyyiwuñu TikTok de, ñu ngi TikTok de, des fois ñu dugal, mooy loolu, billaay.
Yaa ngi ci TikTok bi tamit, yaa ngi ci sa business, wala yow da nga préféré féetewu ci sa business, bàyyi TikTok bi, wala da nga préféré wàññi bi nekk ci bii?
Non, maa ngi si ñaar yëpp, maa ngi am naa ñaari compte yëpp. Bii laay liggéey, benn laay bii laay TikTokee.
Ah, li ngay liggéey.
Waaw.
Ah waaw, Macodé am na solo. Léegi yow tamit, maanaam sa li nga xamante ni mooy sa boutique, maanaam avant ngay TikTok nga ko amoon, wala ci biir boutique, maanaam ci kaw boutique bi ci nga tàmbali TikTok? Parce que man bi ma lay njëkk a xam boobu boon xamee ma la ci boutique quoi. Dama la xamee woon ci TikTok bi. Nan la demee? Da nga dem ba ci biir am xaalis, daal di ub sa boutique, bàyyi TikTok, wala nan la demee?
Non.
Parce que loolu daf ciy bari.
Aw ma xaalis de, non, bii lii bi nag, liggéey bi nag moo njëkk kii bi quoi, TikTok.
Moo njëkk.
Waaw, parce que dama daan jàng métier si marché Ocass bi. Ku ñuy wax Amdi Seck, sama patron bu baax. Waaw, maa ngi koy nuyuwaale. Waaw, bu baax daal, moo ma dugal ci liggéey bi, xamal ma business yi. Waaw, wan ma code yëpp. Waaw, ba tey fu ma egsi rek moom fa egsi ginnaaw Yàlla. Waaw, loolu.
Ci ban liggéey? Parce que boo nee jàng métier ci comme genre yan façon jàng métier?
Sérigraphie bi, li may def lépp. Waaw, daal maa ngi fépp daal.
Yaa ngi fépp.
Waaw.
Waaw, am na solo. Léegi tamit bi nga xamante ne yaa ngi ci fépp, maanaam tey ñu gis la ci say statut wala tamit lu bare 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 ñu koy gis sa compte TikTok. Bu njëkk da nga daan def sa ay vidéo bopp daan publier, waaye léegi daanaka sax ci su ma jumul ci njaay mi rek nga ci nga focus daal. Moo tableau yeeg yooyu noonu, maanaam dafa ëpp xaalis wala?
Ah, business bi dama am na xaalis moom, mooy loolu. Waaye tamit TikTok bi daal bàyyiwuñu, des fois ñu dugal rek bu ñu amee temps.
Ngeen am bu ñu amee temps.
Waaw, bu ñu amee temps rek dugal, mooy loolu. Bu ñu amul temps nekk si business bi.
Naka business bi ak Touba? Mbaa mu ngi dox comme ni ko tout le monde doxee? Parce que business bi Touba bi nii, yaakaar naa ne ñi wax ne doxul bari na lool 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 lool, ba ñu si baree bari bari dañuy obligé daal dem Dakar daal fay defee seen business.
Ah, loolu dëgg la moom, mais affaire yi moom ndànk-ndànk rek. Waaw, Touba daal da ngay taqale, des fois mu baax, des fois du baax.
Des fois mu baax.
Waaw, bu dee si àll bi nag, côté Dakar yooyu noonu moom fa la affaire yi gën a doxee moom.
Ndax mën nañoo xaar Macodé mu dem Dakar yor fa place, nekk fa te daal di quitté Touba? Parce que su ma jumul sànq wax nga ko bi ñu so avant ñu tàmbali, nga ne fii nii daanaka doxul, fële moo gën a dox.
Ah, lépp daal la mën a am, lépp daal mi ngi si loxoy suñu borom.
Ci loxoy suñu borom.
Waaw.
Ah, kon Macodé am na solo. Léegi dañuy jàllaat ci Serigne Saliou, daal di ñëwaat. Serigne Sall, tey man Serigne Sall rek laay wax, Prince Mbaye, Prince Mbaye, man dama xaw a miin Serigne Sall, Prince.
Yëpp yëpp benn.
Waaw, yëpp benn la, waaw, yëpp benn la. Prince Mbaye, tey ñu daal di lay gis ngay jouer ay TikTok mbëggeel, genre de ay déception yoo xamante ni dafa sensible daal. Mu mel ne yow da nga mës a dund mbëggeel bu la trahir. Man boog noonu laa ko mën a jàppee seul ak sama yeneen morom yoo xamante ni genre ñoo ngi seetaan sa ay TikTok. Maanaam lan moo tax ngay def sa vidéo mbëggeel yi la bàyyi ak yooyu noonu, pourquoi?
Ba comme mun nga def TikTok, mun nga def ay affaire d'amour yëpp, mais nekkul comme da nga ko def rek, c'est-à-dire dañ la trahir wala, mais dafa doon loo xam si ne pour le moment ci Sénégal bi nekk ne instant bi trahison bi dafa ëpp doole que ñi nga xam si ñoom dañoo fidèle quoi en fait.
Micro Waaye.
Moo tax lépp lépp ñuy jouer rek, dañuy bëgg a xool li nga xam si ne moom la nit yi bëgg, moom la nit yi di dund au fond de son cœur, ñu génne ko, exposé ko comme ça kenn ku ci nekk bu la trahir nga mën a xam voilà ban chemin ngay mën a jaar pour mën a rétablir yooyu noonu yëpp.
Ah, looloo tax daal nga daal di bàyyi lépp li nga daan def, daal di jëfandiku ci li nga xam ne mooy mbëggeel. Est-ce que yaakaar ne tamit maanaam genre ci sa ay commentaire nga yaakaar ne boo fa duggee gars yi duñ la wax ne la nga wàññi mbëggeel tuuti tuuti, nga xool yeneen yoo xam ci da nga koy kii, da nga koy créer lu bokkul ak mbëggeel?
Ba àdduna noonu la demee, parce que lépp looy liggéey rek, yow mi nga xam, c'est-à-dire tant que àggoo, kenn ku nekk, ñëpp, kenn ku ne day wax sa devoir ci yow.
Sa devoir, waay.
Mais le plus important mooy que ni bu lépp looy def, nga def ko ak sa gëm-gëm ak sa patience, parce que tout le temps day am ay nit yoo xam si ñoom ñoo lay satisfaire, am ay nit yoo xam ñoom ñoo lay yàqal pour nga toog, parce que nit yooyu ñooy tax nit mu mën a avancer quoi.
Mën a avancer, waay.
Parce que da ngay saa nga dugg sa commentaire, gis ko la saaga te defoo ko dara, kii wax la non, li ngay def gëmoo ko. En fait, en réalité yow xam nga li ngay def quoi.
Xam nga ko, waaye.
Moo tax il faut qu'on fonce, comprendre pour mën a àgg fi ñu bëgg a dem.
Pour mën a àgg fi ngeen dem. Waaw, kon ba léegi rek dañuy daal di ñëwaat comme que yaa ngi ci milieu TikTok te Touba yaakaar naa ne kenn du wax ñi nga xam ne dañuy TikTok ba génnee ci Ndiaye Lo fa lay ñëwee. Waaye tamit yaakaar naa ne TikTok bëri na Touba, bëri na ay tiktokeur jamono yu ñu toll. Nan nga def ak ñoom, sa diggante ak ñoom tiktokeur yi, wala ñan nga ci ñan ñoo si gën a nekk sa waay daal?
Waaw, TikTok boo gisee ñu ñoo ngi si, te même ñi nga xam si ñoo gën a neex au fond, ñu nekk ci kaw, nekk ay star, ñoom ñi ngi gisanteeg ñoom, te itam ñi ngi waxtaan ak ñoom, ku si mel ne Ndiaye Lo, xam ay lax-lax, gars yooyu yëpp suñu ay gars lañ, mais nekkul dañuy toog au fond quoi, yaa ngi comprendre. Moo tax ñun buñ ci nekkee rek, en fait dañuy dox, incha Allah fañ àgg ñun bëgg nañ fa àgg, te buñ fa àggee lëkkaloo bi xam naa dina gën a
Lëkkaloo bi dina gën a dox. Waaw, comme da nga koy wax lëx-lëx léegi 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 léegi, dañuy dugg ci moom rek. Yaa ngi moom nan ngeen xamante ak seen xamante nan la dikkee? Maanaam TikTok ngeen xamante wala par rapport da ngeen dajee ci programme ngeen ko da nga maa neex, comme nga def ci bari ñoo xam ne ay star lañu? Nan la demee yéen ñaar seen xamante?
En fait, pour te dire vrai, man moom musuma dem si artiste ne ko genre da nga ma neex wala nangam.
Lan moo tax?
Ça veut dire que mun naa la gis, ma félicité yow si sa compte, liggéey liggéey, mais pour quant à ñëw sa gàllee non da nga ma neex affaire yoon, man loolu ça m'intéresse pas. Ndax la fi nga xamante Su ma jubul Mbàkke la ñu tase foofu noonu benn festival.
Benn festival, waaw.
Muy 31 Père Ndongo Fall di ko def. Tey foofu lañ xamante, tu vois, ñu essentiel foofu noonu. Mais nekkul tamit ay xarit yoo nekk au fond la quoi. Comme dañu xamante nii nii rek, mais nekkul loo xam au fond la.
Nekkul yoo xam ne ay au fond la. Waaw, kon yaakaar naa am na solo lool lool lool. Dañuy demaat ci Makode rek. Makode, Makode borom table yi.
Waaw.
Makode, dañuy gis yow it ngay def ay tableau yoo xam ne tableau yu rafet la. Nga di ko joxe. Yow tamit damay laaj sa diggante ak Ndiaye Lo, parce que su ma juumul bi ngay soog a tàmbali, Ndiaye Lo sa idole la woon, loolu nga daan wax.
Waaw.
Su ma juumul léegi dañ lay laaj yow ak moom nan la tàmbalee dibi fin dibi ah feewagul sax, waaye dibi nan la tàmbalee?
Non, ya kooku moom dafa baax. Billaay. Dafa ma gis rek bëggal ma boppam.
Surtout.
Te Yàlla tax. Te man moom ku ma yëg ma yëg la. Bu ma xewlee day ñëw, lu ma mën xewle day lii. Ba sama anniversaire bi passé rek Dakar la jógee ñëw. Waaw, loolu tax te man moom ku ma yëg ma yëg la. Waaw. Te jaayu ma dara.
Te jaaylu dara. Waaw, loolu la. Comme Ndiaye Lo tamit, comme ni ko ñëpp di waxee rek, yaakaar naa ne man tamit su ma ñëwee fi nga xamante ni mooy ci li nga xamante ni mooy ci émission Ëttu Ndaanaan, du ñàkk bis dina ñëw dina fi toog comme ni ngeen fi toogee yow ak Prince, incha allahu rabbi, parce que am nañ bëgg-bëgg te yaakaar naa ne tamit lu mën a nekk lay doon. Bu neexee Yàlla, bu fi dellusee rek danañ daal di def ak moom émission. Waaye tamit ci la ñuy jaaree di nuyu lëx-lëx, di nuyu tamit ki nga xamante ni mooy Jili. Jili, yow war nga koo xam, Sall Mbaye, su ma jumul sax ñëpp war ngeen koo xam. Di nuyu waale ay ñoom seexoo ak ñëpp, képp képp kuy tiktokeur te dëkk Touba fii rek, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax. Sall Mbaye, comme ça, comme ni nga ko waxee, dañuy daal di arrêté sànq ci li ma la laaj, mooy ci li nga xamante ni mooy sa kii prank yi nga daan def, xam ne tàmbali nga ko fi su ma juumul, yow ak Mor Jum la ak Daouda su ma juumul. Léegi ñu gis leen ngeen def ñaar ñett, ngeen tegaat ko ci suuf. Loolu tamit pour lan la? Donte waxtaan waxoon nañ ci, waaye dafa mel dafa xawul leer daal ci sama bopp. Pour lan la? Lan moo tax ngeen tegaat ko ci suuf te mu waroon mën a àgg, waroon mën a continuer?
Non, en fait nekkul lu ñu teg suuf quoi, mais dafa nekk loo xam si ne dafa demee ba ñëpp di ko bàyyi xel, mu nekk loo xam lu sérieux la. Te nit ku nekk looy def bëgg nga mu nekk lu professionnel.
Professionnel surtout, waaw.
Mu xaw a def benn stand by. Comme dama gën a dem wutiwaat xam-xam, gën a wutiwaat ay matériel, comme ça bu ñëwee mën a ñëw ak boom quoi. Moo tax ñu teg ko noonu, mais nekkul dara.
Nekkul dara. Léegi tamit am na solo lool lool lool. Léegi tamit dañuy daal di ñëw ci li nga xamante ni mooy dañu daan gis nga nekk ci téléfilm yi, su ma juumul daan naan la gis nga nekk ci théâtre bi, daan ànd ak ay ñoom Lamp Thiam, daan dem di répété ak yooyu noonu. Genre man dama daan gis ngay dem di répété, waaye tamit musuma gis nga def benn tournage boo xamante ni dafay génn ñu li Sall Mbaye ñoo ko tourné. Après par rapport ak yi nga xamante ni mooy série ndaw yi nga daan def, comme tey gis naa la ci su ma juumul Sangooguma, def nga ci, doon nga fi def su ma juumul ay tournage dafa génnul wala dañoo lakk sa lii wala da ngaa mënul ka genre, ndax dama koy dégg quoi, ndax dégg naa fa Ndiaye Lo tamit demoon na fa dem goo xamante ni yaakaar naa lam doon joué moom it kiiwu ko, ma yaakaar ne tamit yow dañ la ko def wala.
Non, ba pour côté de Sangooguma, xam nga nekkul comme respect quoi, comme c'est-à-dire ñu toog fii nii di wax ñoom ak ñoom la ñuy liggéey quoi. En fait seqoon nañ business. Business bi man maa bindoon série bi, man maa ko doon réaliser, bind ko, yóbbu ko ak sama exposition, tu vois. Bi ma ko yóbbee, ma wax ak Baye Djily Mbaye, ñoom ñu d'accord ak su ma juumul benn vie am ak beneen gain ak Momo Kara, ñu dem foofu nag. Bi ñu àggee, ñu waxtaan, ñu juboo ci prix, comme ça la ñu war a fay yëpp, ñu réaliser lépp ba mu mat. Mais au fond dañoo dem ba si biir, xam nga am na yoo xam kenn du ko mën a wax parce que daa am fi ne nii quoi, tu vois. Xëy loolu yëpp, mais lépp ñi ngi en retour, ñi ngi en retour, incha Allah, te dinañ ñëwaat, lépp dina doxaat.
Comme que yow yaa ko bind te tamit da nga koo bind mu nekk loo xamante ni yaakaar naa ne xaw ma nag nan la demee, dañu bëgg nga xamal ñu, daal di xamal ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ak ñi nga xamante ni ñooy bind te nekk Touba, ñu mel ne yow. Xam nga yow gone gu ndaw nga, seen talent boo xam ci mën nga bind, Yàlla defal na loolu, macha Allah, mën nga bind te tamit yaa ngi bind ay scénario pour ñoom it ñu mën a xam lan mooy leen ci mën a fekk ëllëg bu ñu ko defee, bu ñu lëkkaloo ak mag ñi. Loolu tax ñu bëgg a xam lan mooy problème yow ak Baye Djily, parce que su ma juumul scénario bi nga koy bind, su ma juumul xam naa ci lu baree baree bari, waaye tamit da nga koy leeral ñi nga xam te ne ñoo xamagul. Léegi problème bi mooy genre ñoom dañoo téye scénario bi bañ la ko jox, wala dañoo féetoo ne ñoo ko bind, wala dañoo dem daaf extra, loolu bëgg nañ koo xam tamit.
Non, bu dee série bi, avec tout ce qui s'est passé, maam lépp li nga xam si ne moo waroon am ci série bi, protection beeg yëpp def nañ ko. Yaa ngi comprendre, dem nañ fi mu war a dem yëpp, dem nañ ci maire mu signé, def lépp. Mais série bi comme si que dañoo tourné ba pare, te ci ñoom ci seen site la nekk.
Seen site la nekk, waaw.
Te tourné nañ ko pare, en plus fay nañ li ñu war a fay ba pare, mais dafa am loo xam si ne lépp loo gis rek, ah ba day am ñu bëgg ñu dem, am ñoo xam bëggul ñu dem quoi. Te en fait dañuy nekk ci biir au jeu bi fi ñuy nekk quoi, tu vois. Moo tax loolu du ma bëgg comme di ci ñëw lu bëree bëri. Mais série bi ñoom mi ngi ci ñoom pour le moment.
Léegi lan ma ko bàyyi?
Ba li ko fa bàyyi nekkul problème xaalis, nekkul problème leen, mais li ko fa bàyyi ma, c'est-à-dire man en fait man ñi ma couvrir loon nekkoon sama ginnaaw, couvrir ma que ne ma lii mun na dem ba retour, ñoom ñoo jaay affaire boobu, yaa ngi comprendre. Et que problème de xaalis moo fa des ak problème de signature, tu vois, affaire yooyu moo fa nekk, mais affaire de trahison daal la.
Maam daal su ma déggee sax bu baax a baax, ñi nga seqaloon liggéey bi ñoom ñoo wul daal di jaayaat affaire bi ne ñoom ñoo ko moom sax.
Exact.
Léegi Sall Mbaye, léegi yow nan la la mën a dalee nga bind sa, nga daal di bind yow te sans nga dem mairie nga signé ko sa bopp, nga ànd ak ñoom ba pare, ba nga ànd ak ñoom ba ca mairie bi di ko signé ak ñoom?
Ba xam nga maam, comme booy doog a ñëw ci benn milieu, tu vois, Nga am loo def, parfois nga doon xale tamit te amoo ay encadrement yoo xam se ne ñoom ñu fidèle lañ.
Ñu fidèle lañ surtout.
Tu vois, bu la jëlee da ngay foog ne ñoom ñëpp li nga bëgg rek lañ bëgg quoi. Mais au fond bu ñu demee ba ci biir, kenn ku nekk sa intérêt ngay gis, parce que bi ñu commencé dugal xaalis, sponsor di dugg, yëpp di dugg rek. Voilà, ci la arrêté lépp ne dañoo amaat beneen lii bu ñu dem jouer ci quoi. Voilà, léegi ci lañ daggee série boobu ba léegi muy actualité. Et incha Allah rabbi dinaa def le tout de mon mieux pour reconnaître sama série.
Baax na, loolu am na solo lool lool lool. Yaakaar naa ne ndax ndeysaan tamit man sax du ma ci bëgg di wax, parce que comme que moom mooy ndey mbi gi moo toog rek, il faut que ñu laaj ko ci. Nekku ne dañuy xuus ci biir vie privée, waaye dafa am loo xam ci dafa war a leer, parce que su ne kii affaire bi mu ko bindee yàgg na lool, parce que man xam naa ci lu baree baree bare, tournage ci tamit bi nga koy tourné tamit lu ci baree bare yëg naa ko. Waaye tamit genre bu ma demee dem ba gisatuma ko rek, fii laa mën a toogee ngir daal mën a lijjanti li nga xamante ni wala ma mën koo laaj li nga xamante ni moo tax loola génnut ak ñi nga xamante ni ñoo koy seetaan te bëggul mu leer ci yow. Sall Mbaye, yaakaar naa ne foofu leer na. Dañuy jàllaat ca Macodé rek daal di ñëwaat. Maa ngi nuyu sama waa ji Fall Samb bu baax a baax. Léegi Macodé, yow tamit ñu gis la yow sa jëm bopp nga daan def TikTok, defatoo ko, nekk sa bitik di jaay, nekk sa ruq, wala yaa ngi koy def ba léegi sax, yaa ngi nekk sa ruq di jaay li ngay jaay. Ndax mën nañoo xaar Macodé comme Sall Mbaye ci téléfilm?
Non, loolu moom kii nekk sama bëgg-bëgg, looloo tax.
Noo ko sa bëgg yëkkati?
Waaw, nekk sama bëgg-bëgg.
Waaw. Yow daal nekk sa bëgg boobu nga nekk ci TikTok bi, genre daal di nekk sa bitik di jaay.
Waaw, liggéey daal ak TikTok bi laa boole.
Ak TikTok bi.
Waaw, loolu daal mooy àdduna. Li ko waxoon ndaw ñëpp. Liggéey nekk si TikTok bi.
Nekk si TikTok bi surtout.
Yàqul la dara, waaw.
Et pourtant série yi dañuy fay, dañuy am xaalis. Sa waa ji sax day def ci koor gi.
Ah, mais loolu tamit mooy loolu, ku nekk ak li nga mënee daal, te mëneewu ma foofu.
Da nga ko mënewul.
Waaw, looloo Waaw, kersa gi moom bëri.
Da ngaa bëri kersa. Macodé, daa mel nag fii nga xam ne ni mooy ci milieu bi, boo ci bëggee nekk mooy TikTok beeg yu baree bari, kersa gi daa mel dana xaw a, est-ce que nga yaakaar du xaw a bu des ginnaaw yooyu noonu?
Ah, mbaar lii bi dañ ciy for rek, mais bu jotee ñu def ko, dañ koy def.
Dañ koy def.
Waaw.
Waaw koy ñu des ci sa anniversaire. Gis nañ ko bee jàll. Su ma juumul Njaay Loo nga ko tuddee. Su ma juumut. Mu ñëw fa ak i teraangaam ak yi nitam. Keroog ba nga amee sa anniversaire, sa bis, wax ko ki nga xam ne mooy sa idole, mu dagg ay yitteem yépp daal di ñëw sa bis. Lan nga yëg bis boobu?
Non, bëgg rek ak kontaan.
Kontaan.
Waaw, loolu rek laa yëg. Ndax moom borom baax la. Jaayuma dara, jaayuma damaa xew, jaayuma damaa siiw, jaayuma dara. Heure ma ko wooyee dama koy jot. Waaw, dinaa ma sax boo ma wooyee jotoo ma, bindal ma SMS, ne ma woo ma woo la. Waaw, amul benn problème, wax dëgg Yàlla. Mook Saa Touba ñoo yem, di ko nuyuwaale bu baax a baax. Waaw.
Mook Saa Touba, waaw, Saa Touba mu baax mi nga xamante ni ndeysaan alay Saa Touba, waaw, fàtt naa ku baax a ngi noonu. Saa Touba ku baax a ngi noonu, wax dëgg Yàlla, parce que man de mas na maa defal benn teranga boo xamante ni xam nga dana teranga àdduna ba mas nañoo am fu ñu jaar man ak moom. Mas na maa wax dëgg, mas na maa jiñ teranga. Maa ngi koy nuyuwaale tamit au passage, di nuyu tamit Ndiaye Lo moom it sama waa ji, moom tamit xaw naa ko gëj a dégg trop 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 trop. Voilà, maa ngi lay nuyu bu baax a baax Ndiaye Lo sama waa ji. Léegi Sall Mbaye, léegi yow sa jëm bopp, ñu la daan gis yow ci sa série boobu noonu nga xam ne ànd nga ceeg ñëw waa Sangooguma, su ma jumul ànd nga ci ak Sine Sall, sa xarit la su ma jumul.
Jaw Fara, waaw.
Jaw Fara waay, ak Mor Jum, su ma jumul tamit ba léegi sa xarit la.
Waaw.
Su ma jumul tamit ànd nañ ci li nga xamante ni mooy série bi. Léegi yow série bi tey bi nga xamante ni maanaam loolu dal na la ci, ñoom naka lañ ko jàngatee ak ñoom naka lañ réagir daal?
Waaw, comme man rek, bu ko defee moom kaana man ak moom ñoo doon ànd nante inte, tu vois, di ànd ak Def, xam nga, di ànd ak Jaw Fara, ñu ànd doon liggéey liggéey boobu noonu, mais ak même Ndiaye Lo ma koy saluer de passage, di ko nuyu bu baax a baax, moom ku baax la, moom tamit jàpp na ci série bi, di doon dox. Moom tamit au fond moom loolu la gisoon quoi, moom Ndiaye. Loolu la gisoon, moo taxoon mu teel a arrêté. Woo naa ko téléphone ne ko: "Ndiaye, pourquoi pas temps yi ñëw tournage affaire?" Mu ne ma: "Non, li ma gis nii gëmuma mu jàll quoi." Mais au fond dama foog ne woon comme moom dafa xat affaire yooyu noonu, moo tax mu bëgg a bàyyi. Ndeke moom lii la gisoon. Même Diaw tamit il m'a dit, mais xam nga rek doomu aadama moom soo xamagul doo lii quoi. Ñu joué joué ba ci biir, mais instant bi ma dem ba dégg ay rumeur, ñu ne ma série bi, c'est-à-dire fay nañ ci 100 000 francs cachet, tu vois, ñu fay nañ 100 000 francs cachet ci benn, comment dire, benn sponsor bu ko def.
Benn sponsor, waaw.
Léegi 100 000 francs bi ñu ko fayee, man jotuma ci te man dégguma ko. Te en même temps man maa nekkoon dirigeant série bi.
Yaa nekkoon dirigeant, yaa bokk ci dirigeant.
Léegi bi ñu doxee loolu ba pare, Baye Jili Mbaye romb ma suma gàlle, daa ne ma gars yi de fay nañ leen 100 000, mais waxuñu ma ko man, 75 000 lañ ma wax. Mais au fond bi ma demee ci waaj dane ma 100 000 laa leen fay. Ma woo Am Diagne ne ko xaalis bi nu mu demee noonu, mu ne ma après dinaa la tegal. Ba nii après déggaatuma quoi. Ci laa dem ci Sangoguma wax affaire yooyu, ñu ne ma léegi série bi dañ koy recommencer waat, mais fallait que ñu wutaat fond. Léegi sama di que ne xaalis boobu man fan la nekk, muy xaalisu série bi carrément moom fan la nekk?
Fan la nekk?
Pourquoi pas ñu wut waat fond? Ma loolu ma damaa def loo xam ne c'est-à-dire man mënu ma comprendre quoi, tu vois, yaa ngi comprendre. Moo tax fii au niveau de Baol pour ñu dem du yomb quoi, parce que ñun ñëpp au fond kenn bëggantewul. Dama bëgg mooy doomu aadama bépp boo mën a nekkal, surtout xale muy liggéey.
Surtout xale waaye.
Su fekkee dafa teg dara, am na dara ngir jëmmi Serigne Touba, ñëwal ci li mu teg, ngeen ànd bokk ko lekk te Yàlla rek tax. Mais fallait que ñu def ay affaires yoo xam c'est-à-dire Yàq der la quoi. En fait. Man loolu laa ko mën a xam, surtout ay mag yu toll ñoom.
Yàq der la.
Pour man nag, man amu ci benn problème, mais ce qui est très important mooy dinaa def le tout pour récupérer waat sama scénario.
Pour daal koy récupérer waat, am na solo lool lool lool. Léegi tamit yow ñu daal di gis comme li nga xamante dañuy des foofu noonu rek ba léegi, comme que maanaam dem na dem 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 ba toll ci ay cachet 100 000 cent. Est-ce que yaakaar ne loolu noonu pour mën a régler, est-ce que yaakaar ne yow maanaam jamono yi nga war a mën a régler sa kii ji nga mënoon jotewaat sa scénario laa mën a wax, est-ce que yaakaar ne weesuwul?
Non, même pas weesul, parce que scénario bi, c'est mon scénario, man maa ko bind yaa comprendre.
Depuis at Kañ? Depuis ban année?
Depuis 2000, comment on dit, 2000 2022. Ci leen commencé woon doon jouer le 5 septembre su ma jiw, moom lañ tàmbaloon pour jouer série bi. Kon ba léegi man maa ngi suma ay papier, maa ngi lépp pour jot série bi moom comme un bonjour pour man quoi. Te incha Allah rabbi, pour gis benn maison de production boo xam si ne taxaw na pour liggéey, loolu la ñu xaar incha Allah rabbi, te dañ koy tàmbalaat bu soobee
Nga tàmbaliwaat, baax na incha Allah rabbi. Léegi tamit naka nga gisee comme ça milieu théâtral bu Touba? Ndax gars yi dañuy wax naan am na xaalis, ñi naan amul xaalis, ñi naan dox na, ñi naan doxut. Te man moom dama ciy laaj ñu baree bari, ñii dañ naan dox na, ñi naan doxut, ñi naan duñ jàppale. Léegi yow lan nga gisee loolu ak yow nan nga ko jàngatee?
Non, milieu théâtral au niveau de Baol, c'est-à-dire am na xaalis. Mais ñii am xaalis dëgg-dëgg moo ñu nekk ci kaw.
Ñu nekk ci kaw surtout.
Mais pas tellement comme bu dee suñu genre yi, boo waroon jotee cachet bu 100 000, c'est-à-dire 25 000 la lay jox wala 30 000, yow nga foog ne yaa rey quoi.
Léegi kon leneen la des fan lay dugg wala si ñoom?
Waaw, leneen li si des nag mooy comme ça ñi la couvrir. Comme par exemple, xam par exemple man amoon naa manager. Ñu daan liggéey. Mais su ma demee jouer dara, xëy su ma fayoon 100 000, man xam nga manager mooy def lépp. Su ma fayoon 100 000, man su ma ñëwee par exemple 30 000 rek laay am quoi.
Yow kon daal sa manager moo la doon nax.
Voilà, comme noonu lay demee, moo nekk au niveau de Bawol yëpp nag. Képp koo gis mu nekk Bawol, gars yi nekk ci kaw noonu yëpp dañuy liggéey ci kaw artiste, mais pas ñu liggéey ñoom pour artiste bi, mais dañuy liggéey ci kaw artiste. Léegi loolu nag boo ko xamee nag, da lay préféré yow nga toog de ton coin nga xalaat, comprendre, xool ci benn monde boo mën a nekk bu bokkul comme ñoom monde bi nekk. Moo tax ma je préfère toog. Gars yu bari woon nañ ma fii ay tournage, woo ma fu nekk, mais mënu ma dem quoi, tant que xaalis génnul man.
Doo dem.
Voilà, je pense.
Est-ce que yaakaar ne kon yow sa jëm bopp daal di dakkal li nga xamante ni mooy jiital kii manager, est-ce que yaakaar ne jotul? Parce que man problème yi dama koy dégg ñu baree baree bari ba ci milieu di voilà showbiz yi, damay dégg ñuy wax problème manager, problème manager. Est-ce que yaakaar ne maanaam jotul ngay demal ak sa bopp, buñ la woowee tournage nga waxaale ak ñoom, ñoo nee la sa cachet nga daal di dem? Est-ce que jotul pour nga def loolu?
Non, même pas un artiste.
Parce que am na artistes yoo xam te noonu la ñuy def, am manager sax amuñu ko.
Ba bu fekkee artiste bu bëgg la, bu bëgg fu mu dem, bëgg fu mu bëgg a dem à 100 %, un artiste ne peut pas avancer sans un manager. Mënoo dem sans manager quoi.
Sans manager.
Parce que manager moo dem lijjanti yenn link yi, moo dem lijjanti yenn projet yi, moo dem lijjanti yenn marché yi, tu vois. Yow kaay jouer am, parce que mais bu fekkee da nga am ba benn manager boo xam si ne, bu tegalu ci yoon quoi, day am xaalis, yow da ngay am xaalis. Mais la plupart muy doylu.
Mu doylu.
Ñun la plupart doyluñ quoi. Te au niveau de Baol dañoo bëgg ñu, dañoo bëri ñuy xeexante quoi.
Dañoo bëri ñu xeexante.
Voilà.
Waaye yow léegi yow sa jëm bopp am nga mag joo xamante ni mooy def théâtre, yaakaar naa moo si jiitu, su ma jumul ànd na ak ñooñu ngay wax noonu, ñi nga xam ne ñoo jël scénario, su ma jumul ànd na ak ñoom. Pourquoi jëloo sa mag nga jiital ko mu nekk sa manager? Man pour man.
Waaw, ma koy solde par instant bi moo nekk suñu manager muy Galas Mbaye.
Galas Mbaye, waaw.
Moo nekk manager moom moo kaana sama manager, tu vois. Moom mooy dox yëpp incha Allah.
Mooy dox yëpp.
Ñu ngi commencé liggéey liggéey boo xam se ne buñ ci bu gënee focus rek incha Allah gars yi dinañ comprendre.
Gars yi dinañ Galas Mbaye nag kon fa la ñuy jaaree di ko nuyuwaale bu baax a baax a baax. Moom Galas Mbaye suñu mag ju baax la. Man moom sama papa ñooy ànd, sama rakk papa Mortala, ñu ñaan ñëpp ñu leen di boole di leen nuyuwaale bu baax a baax a baax. Galas Mbaye ndeysaan xaritam la moom it, ndeysaan mu nekk nit ku baax, ku oyof, koo xamante ni kenn la si ñun. Bu ñëwee suñu kër day mel ne fa la dëkk. Wallaahi mu nekk ku baax, ku baax, ku baax, wallaahi. Voilà, ma koy ñaanal yaay mu gudd fan loolu loolu te ànd ak wér. Macodé, dañuy ñëwaat ci li nga xamante ni mooy ci comme ça li kiy wax, li Sall Mbaye wax. Du ñàkk da nga ci am ak jàngat. Yow sa jëm bopp, ndax am nga manager boo xamante ni lu ci baree baree bari ci ay projet moo la ci dimbale, genre boo waree def lu baree bare, donte yow li nga war def sax daanaka du jërul manager, comme genre nga bàyyi xel li nga xamante ni moom la Sall Mbaye wax?
Non, man moom am manager, mais xarit laa am.
Xarit surtout.
Baye Saliou Dieye, maa ngi koy nuyuwaale bu baax. Comme damay taxawu fépp. Waaw. Ak Serigne Diakhaté. Ñoom daal laa am lu may dugg, ñoom laay woo, ñu waxtaane ko ba mu dee. Waaw, ak Matar Ndiaye.
Matar Ndiaye.
Ñoom daal laa am samay xarit. Waaw, ñoom daal laay woo, ñu wax ma. Waaw, su ma leen lii ñu ne ma jëmal ne ma def loolu, te su ma ko defee tamit lu baax rek laa ciy gis, waaw.
Léegi yow bu xaalis waree ñëw ci yow tey par exemple, bu xaalis waree ñëw ci yow, ci yow lay jëm wala ci ñoom lay dem?
Non, xaalis moom si man lay ñëw.
Ci yow lay ñëw.
Waaw.
Léegi la moo tax du jaar si ñoom? Parce que ñoom ñoo ne seen xarit, ñoom naa la defal lii, bàyyi lii, est-ce que yaakaar nga la moo tax ñëwul si ñoom?
Ñoom ñi seen business mooy loolu, man xalaat bi rek laa soxla.
Xalaat bi rek nga soxla.
Waaw.
Soxloo ku la teel xaalis. Am na solo lool lool. Ci kaw loolu dañuy ñëwaat Macodé. Sànq dama la laaj sànq nga ne Ndiaye Lo mooy sa idole ci TikTok. Sa tiktokeur yeneen yi nga xam ne ñoo nekk Touba, sa diggante ak ñoom?
Ah, ñooñ mooy loolu.
Si daal Njaay dong nga fi nekk, ñi ci des ñëpp dañuy ñoddi.
Dañuy ñoddi.
Waaw.
Ah, la moo tax nga wax da nga am fu ngeen jaar ak ñoom wala dañ lay jaay prek wala lan la?
Man moom jaay ñu ma perek, mais ñeneen la ñuy jaay perek ñoo xam ne dama leen a xam.
Même sa waa ji day jaay prek, même sa waa ji moo dàq jaay prek ñëpp. Sa waa ji bu la xamee daal mën na wàccee boppam, waaye bu la xamul du wàccee boppam.
Jaay perek de fulla ji moo bari rek.
Non, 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 mun mënu ma d'accord ne Ndiaye Lo fulla ji def, parce que man mënu ma d'accord ne Ndiaye Lo fulla ji dafa bari et tout. Comme que yow sa jëm bopp da ngaa xalab ñeneen ñi bëgg jël sa waay tee ko, bëgg xalab ñeneen ñi munta ne.
Non.
Est-ce que yaakaar ne sa waay tamit dàqul aju, dàqul jaay prek? Parce que ñi koy wax bari na. Man moom waxuma ko parce que jaayuma ko, waaye ñi wax bari na.
Non, moom ajul de. Xam nga nit moom xamoo ko, bëgg tey nga dugg ko, loolu moom mënta nekk.
Mënta nekk.
Mais moom bu la xamee moom amul problème moom.
Amul problème.
Waaw.
Waaye wàññi boo gis ci tàmb.
Non, jaay perek la, jaay perek.
Jaay perek.
Wàññi boo gis ci benn lay tàmbalee, wàññi boo gis ci benn lay tàmbalee. Nit bala mu la miin, il faut que ubbil ko sa kanam. Waaye moom dafa mel ne moom it, parce que man loolu li ma koy dégg bari na lool lool lool. Moom ku baax la nag man ci man, comme ni mu baaxee ci yow baax ci man, ku baax la ci man, parce que sama anniversaire saa yu jotee day yëkkati vidéo am, defal ma vidéo, envoyé ma ko. Ku baax la ci man. Waaye damay dégg ñeneen di ko wax su ma koy satee. Léegi ma lay laaj, mi nga xam ne yaa ma ko gën a jege, xam naa lu ma ko jege jege yaa ma ko gën a jege. Ah, léegi waaw, comme gars yi ne leen jaay prek la, te yow dama la laaj, yow nga sa jëm bopp, yow nga ne nga xalab ñee daal di ànd ak moom. Léegi pourquoi pas nga xalab ñee ànd ak Ndiaye Lo? Man sama problème.
Non, moom damaa yëg rek. Ma nekk ci naqar dama koy gis, ma nekk ci bànneex dama koy gis.
Surtout. Ci ban naqar nga nekk gis ko?
Mooy loolu, am na loo xam ne doo mën a toog fii.
Non, non, dañ koy laaj, ci ban naqar nga nekk gis ko?
Man daal mooy loolu.
Xam nga boo nee damay nekk sa naqar di ko gis.
Waaw.
Te ñu toog ci penc ndaw réew mi, fi nga xam ne fi la ñëpp di leere, te après soo paree da nga koy estati, wala soo paree après ñëpp dañ koy seetaan.
Waaw.
Léegi yow, nit ñi war nañu mën a xam Ndiaye Lo fan la taxaw, ngir maanaam ñu gën a xam ne yow li tax nga jàpp Ndiaye Lo, lii moo tax nga jàpp ko. Ñun dañoo bëgg a soxla loolu, man bëgg naa koo xam, Sall Mbaye bëgg na koo xam, ah, sama cameraman ñoom Sa Touba ak ñëpp bëgg nañ koo xam.
Waaw, am na loo xam ne nag du waxu fii, looloo tax.
Non, waxu fan la kon, déema ko, déema ko.
Naa la ko dee après.
Waaw, kon ba ma ko dégg Ndiaye Lo, ma ko dégg barki Serigne Saliou Mbacké du ma rey taalibe Serigne Saliou nag mooy borom Xelcom business, ndeysaan, mu nekk ku baax moom it. Waaw, mooy borom tableau yi. Waaw, ma ko dañ ñëw sa bitig, ma ko de defuñ publicité nag, yow suñu mudu ngeen baal mu baax a baax a baax a baax, defuñ publicité. Ma ko sa bitig lan ak lan nga cay jaay, ñu waxtaane ko, parce que su ma defee émission ba pare te laajuma sa bitig bi loo cay jaay, loo cay def, man dana ma jaaxal quoi.
Ah, bitig bi daal lépp ngi ci, lépp mi ngi ci. Waaw.
Damaa bëgg nga souligner ma ko nag, leen lu ne la may jariñ.
Ah, am na loo xam ne mooy loolu.
Ah, da ngay wax rek, da ngay wax, waxal, may nañ la lépp.
Maam secret de famille daal lépp ngi ci. Lépp luy neexal sëy daal ñoo ngi ci.
Mu ngi ci.
Waaw.
Da ngay jaay yokk ngore, dégg naa.
Yëpp, waaw.
Ah, yëpp defar ween.
Waaw, yëpp.
Nga bëgg ween nag, daa mel ni noonu nga bëggee jigéen, noonu nga bëggee jigéen nag, yow ma ko de, dégg naa.
Jigéen moom bëgguma ko.
Ah, ëpp naa wax ma ko de.
Ya, mooy loolu.
Kon loo bëgg, góor?
Ah, bëgguma ko.
Ma ko de, waaw, moom day jaay, moom mooy borom Xelcom business, ay accessoires yu xam accessoire la sax xaw ma, ay lèvres rose ak yu baree bari daf koy jaay. Damay gis ay sote, waaye daf mel ne moom ci business bi la gën a xam kani ci wàllum TikTok rek yooyu noonu. Baye Sall, li nga xamante ni mooy fii nga xamante ni mooy ci Touba, comme ni ñu ko waxee woon léegi, ndax producteurs yi bari nañu fi? Ndax man su ma juumul benn producteur laa fi xam, benn producteur koo xam ne day produire su ma juumul, waaye nag ay daanaka ay vidéo rek laa gis, waaye moom laa mën a wax muy Sangoguma. Ndax keneen ku mel ne Sangoguma am mu ngi fi?
Waaye Touba am na ay, y a beaucoup de producteurs ici, mais comme ñoom pour ñu feeñ moo yombul quoi.
Moo yombul.
Mais pour le moment moom Sangoguma moo nekkoon au top quoi. Pour le moment moo nekk au top, mais dafa am ay producteurs yoo xam ni ñuy jouer ak yow. C'est-à-dire yow day jar sax nga jël sa téléphone yow après nga dem jouer ci quoi, tu vois. Parce que ñoom bu fekkoon da ngay def 50 50, ñoom 60 la ñuy def ak 40. Yow imagine toi nga fay artiste, fay lee, fay lekk naan yëpp ba pare ñëw ci site bi. Ngeen jouer, moom mu am 60%, yow nga am 40%.
40%.
Ça c'est inadmissible. Xam nga loolu mënul nekk. En fait yow mi bind scénario bi wala yow mi ko produire, c'est-à-dire da ngay perte quoi.
Waaw, da ngay perte.
Moo tax la plupart comme manque de communication lañ amul quoi, manque de communication.
Manque de communication.
Lañ amul.
Moom lañu amul. Waaw, kon ba léegi rek ñu ngi ànd ak suñu sponsor yu mag yi ñi nga xamante ni ndeysaan mooy restaurant fast food, ah, restaurant fast food laa ilaaha illallaah, man dama jàngut nag, ah, restaurant fast food dibiterie yi waa kër complexe, ah, Lam Fall, daa mel ne noonu la de. Man sama gars yi da ngeen xam ne damaa ko war a jàng te gars yi dañu ma ko bindal. Mooy loolu moo nekk ci télé bees bi. Ah, nee naa leen képp ku bëgg fataay complet ak ci lu mu mën ci doon, loo bëgg rek boo fa demee incha Allah, boo fa jaaree ak lu mu mën ci doon, boo àggee da nga fa fekk ay ndaw yoo xamante ni ndaw yi sawar lañ te man seen ab liggéey te mën a accueillir. Suñu la accueillir rek, loo bëgg doon a jënd sax da nga ko jënd, parce que nañuy dalalee Mohamed Fall. Fall la mën a sant nag, parce que Fall njëkk yaara moom képp ko sant nga mën a dalal gan suñu mbokk yooyu noonu, ndax man Fall laa sant. Képp ku fa dem rek dana la dalal. Dalal gi mu lay dalal sax mooy njëkk am solo, te li gën a am solo mooy nit koy jox lekk, dalal ko, ah, accueillir ko, ah, nga daal di koy jox mu lekk ba suur, naan ba màndi, nga waxtaan ak moom, bàyyi mu dem. Te ñoom loolu la ñuy def ak yow. Te yéen ñëpp daw leen ngeen dem ci, ah, dibiterie yi complexe, ah, Lamp Fall, daw leen foofu noonu ngeen dem fii. Képp ku bëgg reer bu baax, xam naa ne sax bu ñu jógee fii du ñàkk ne dana fa jaar bu neex Yàlla, ah, Sall Mbaye dana fa jaar bu neex Yàlla. Après ñu àndaat ak ki nga xamante ni mooy Mooy ministère Touba Daaru Marnaan, Touba Daaru Marnaan, waa kër Serigne Cheikh Awa Balla. Ñoom it ndeysaan ñu ngi def ay lal yu baax yoo xamante ni ndeysaan ku ci tëdd boo waree yeewu 5 heures, yaakaar naa 19 heures ngay far jóg, parce que ñoom li ñuy def ci ay lal amul fenn, ak seen ay coiffeuse dafa amul fenn. Ñoom dañuy def lu am solo. Waaw, képp ku bëgg lal bu baax, daw fa nga dem fa, da nga am lal bu baax boo xamante ni boo fa tëdd gisuma la. Barki Sëñ Saliou, daw leen fi yéen ñëpp ngeen daal di fay dem. Ah, man de sama gars yi gaan kii bi lañ ma bindal de, waaye da ngeen xam ne sama njàng soriwul. Lépp lu ngeen gis rek da ngeen xam ne man la de, maa jàngul nag, sama njàng, sama ñàkk jàng ma ko yóbbee. Sall Mbaye, dañuy daal di continuer fi nga xamante ni mooy fi nga wax, ndax yaakaar naa ne Touba gi su ma jumul bëri na ay kii nii, ay producteur. Su ma jumul Dieng Saala gi sax day produire. Pourquoi bi nga amee ci li nga xamante ni boo man, ndax mën nañ la xaar nga bind sa texte indi ko Dieng Saala ñu produire ko? Dieng Saala production, parce que moom la ñu woote Dieng Saala production après DS.
Waaw, loolu lépp mën na nekk Dieng Saala TV, xam nga, tu vois, lépp mën na nekk, mais incha Allah après ak lépp, xam nga instant bi dañoo def benn pause boo xam ne c'est-à-dire comme genre site yi fallait nga def ndànk quoi, parce que ñoom dañuy dund sa kaw quoi en fait.
Dañuy dund sa kaw.
Voilà quoi, maa ngi tudd ci waa ji, mais Dieng Saala mel noonu quoi en fait. Mais xam nga rek gars yi, xam nga gars yi ñoom seen bopp daal lañ gën a mën a, mais imagine toi da nga war a yërëm artiste bi quoi, parce que kii tëdd ba guddi muy bind, xam nga, dajale ay nangam de personnes di leen fay.
Di leen fay.
Imagine toi séquence bu nekk 10 000 francs wala 15 000. Ndiaye xam na li may wax, tu vois. Ndiaye la moom xam na li may parce que ànd nañ bokk ay série quoi, tu vois. 15 000 wala 10 000 nga fay ko benn artiste, imagine toi ñaata séquence la war a am ci journée bi, loolu xaalis la.
Xaalis.
Tu vois, loolu boo ci xool nag nga xool dépense, déplacement yi muy def yëpp, tu vois, boo ci xoolu rek da ngay suuxal affaire bi quoi. Te fi ñu toll nii Bawol dafa war a nekk foo xam si ñëpp ko war a xam.
Ñëpp ko war a xam.
Tu vois, Ndiaye Lo tamit porte na drapeau bu am solo boo xam si ne mi ngi koy def au niveau de Dakar, tu vois, mi ngi jàppale artistes yi yëpp.
Surtout, surtout.
Ma koy sol de passage, moom jaay prek la, mais xam nga rek moom woyu la quoi, tu vois.
Doom yaay ma ko de.
Voilà, nañ jàppale artistes yi quoi.
Nañ jàppale artistes.
Quoi, nañ jàppale artistes yi, nañ jàppale artistes yi, surtout gars yi nga xam ñoo nekk au niveau bokk xalaat, tu vois, gars yëpp a ngi fi. Voilà quoi, di nuyu Lamp Fall, di nuyu, voilà quoi, bokk xalaat, di ziar gars yëpp quoi.
Lamp, waaw, Lamp de keroog alxames moo waroo nekk sama invité, moo waroo nekk sama invité, waaye tamit dafa nekk programme sax, yaakaar naa ne sa waay, sa gars yi may laaj yëpp ci la ñu ne.
Colom, Colom.
Waaw, Colom fële sa Colom Fall, fële Lamp Fall nekk. Yaakaar naa ne incha Allahu rabbi dana fi ñëw bu neexee Yàlla ci semaine bi bala moo jeex, dana fi ñëw mu nekk suñu invité. Moom tamit mu nekk koo xamante ni kenn dootu ko présenté, parce que réew mi, surtout ak suñu dëkk bi, li fi lëj te war koo lijjanti.
Mais moom bokk na ci, moom bokk
Bokkoon na ci, bokkoon na ci. Lamp kay bu ñëwee fii li koy xaar, ci li ko fi xaar ci diggante ak sangu mu baax na. Yow ma ko de.
Waaw.
Comme Sall Mbaye nee na Ndiaye Lo jaay rek la, dañ koy daal di dañ fay daal di jógee.
Waaw.
Daal di wax ne Ndiaye Lo mu ngi def lu am sens comme ni nga ko waxee. Mu ngi def lu am solo, lu am solo, wax dëgg Yàlla. Parce que tamit dafay dimbale ay artistes yu ndaw. Boo bu nekkee Dakar, waaye man nag li muy def Dakar dong laa gis mu ko def, gisuma mu ko def Touba de.
Non, Touba mi ngi fi def lu bari, Touba mi ngi fi def lu bari, li mu fi def mooy loolu. Waaw, man naam gisoo ko de.
Xanaa du ko publier TikTok.
Ah, lépp mi Instagram fépp.
Non, léegi boy town la quoi.
Non, xasta yi di gën a wax mu bàyyi ko, man loolu mooy sama problème.
Mi ngi ñëw de, mi ngi ñëw Touba de.
Ah waa, léegi nag sama camarade Serigne Modou mu ngi may wax ne 3 minutes su ma jumul moo ma dese. Dama leen di bàyyi rek, Sall Mbaye, nga tàggatoo.
Waaw, comme ni nga ko defee rek, ah, di am contentement ci émission bi, di am di kontaan ci yow Fall VIP, ci dalal gi ma dalal fii ci Dieng Saala TV.
Dieng Saala TV.
Waaye ba tey di nuyu waa suma gars yëpp, ah, ay ñoom Ousmane, tu vois, Def, ñoom Momo Kana, tu vois, Modou Kandji, gars yëpp ñu nekk foofu noonu, di nuyu suma yaay Fatine, di nuyu sama papa Mor Mbaye, tu vois, xam nga yow, toute ma famille. Di wax ki ma sol tey muy El Bachir Couture. El Bachir Couture mi ngi nekk ba maa ngi jub, maa ngi kii, mi ngi nekk ba côté Garba, tu vois, di def ñëw yu baax yi quoi. Tey bi ma xamee ne ma am mission moom ma sol, tu vois. Ba pare di waxaat artistes yëpp nag, di laay war a sooli, nañu def fair play, ba pare nañu jàppale artistes yu ndaw yi, parce que ça c'est très important, parce que nekkul ne artistes yu ndaw yi rek ñoom ñoo war a nekk au top, parce que y a 10 ans ci kanam wala 15 ans ci kanam, ñun ñooy téye drapeau bi quoi. En fait ñi nekk ci mag, ñi nekk ci kaw nag, su fekkee mënuñ jàppale ñi nekk ci suuf, tu vois, kon théâtre Bawol day suux quoi. Nañu jàppale artistes yëpp, di siyaaraat ñëpp, di nuyuwaat waa Dieng Saala TV yëpp.
Baax na, Dieng Saala Makode. Ginnaaw dañ lay bàyyi nga nuyoo, nga tàggoo. Soo tàggoo, may nañ la nga joxe sa numéro, ku la bëgg a jot, ku bëgg a am âge yu baax, ween yu baax, saytuñ daal di xong cooy, macha Allah. Sarr Fall Samb yi nga xam ne dañoo bëgg tuñu roge, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, maa leen tàggatoo yéen ñëpp.
Di leen nuyuwaat bu baax. Waaw, di kontaan bu baax a baax. Di leen jox seen wàccuwaay nag bu wér a wér. Waaw, di nuyuwaale Baye Sall borom Asalem, di nuyu Serigne Gueye Couture. Waaw, di nuyu Serigne Jaxate borom Dakar ak Matar Ndiaye. Di nuyuwaale Ndiaye Lo bu baax a baax.
Ndiaye Lo sa waa ji.
Code ak Ndeye Fama, sama ñaari lakkal yooyu. Maa ngi nuyuwaat bu baax a baax a baax. Waaw, kontaan naa daal. Xam nga mooy loolu. Xol bi moo fees moo tax mënumaa wax.
Ma Codé.
Waaw.
Ma Codé sa maama leer wala yow taaw nga wala?
Non, moom sama maam ma yar, loolu tax.
Man sama maam ma yar waaye Ndeysaan.
di ko ñaanal fan wu gudd. Di nuyuwaale sama yaay, di nuyu fi ma nekk. Waaw, di nuyu waa Njaxate gépp, di nuyu Kumba Jaxate, Di nuyu mère Bintu Silla.
Kumba Jaxate. Jaxate.
Biti Ami.
Ami.
Bu ñu limee daal dañuy juum.
Dañuy juum te doo matal.
Nuyu yéen ñëpp, waaw. Waaw, mooy loolu.
Ah, lii duuf ci nag bi xaju ci cin li, te ci li ci cin li xajut ci benn biir, te xajut ci ñaari bi, xajut ci ñaari biir, xajut ci ñetti biir.
Moom la ma doon jaar rek. Muy Yondaaru. Foofu dafa taa, tu vois, gars yi ñëpp ñoo ma yem quoi.
Surtout.
Waaw, dafa taa. Ñu wax góor gi mu def de tout au mieux quoi, mu ñëw mën a am lu mu def foofu noonu. Ah, comme Baylat Sall gàlleem ak place am yëpp dafa indoonoo yéreem yëpp yàqu. Baylat Sall, waaw.
Jaaykat yére bi.
Yéreem yëpp yàqu quoi, tu vois, koñ boobu yëpp dafa ñëpp a génn.
Ñëpp a génn waaye.
Dañuy wax population bi tey, ñu wax gars yi nañu jàppale ngir Yàlla, indi ñu foofu ay machine mën a pompe ndox bi, parce que gars yi sonn nañ quoi. Waaw, di wax loolu rek, xam nga rek gars yi jàppale rek.
Am na solo. Ndox mi yaakaar naa ne am na fi, bari na fi lool lool lool, parce que ñun tamit yaakaar naa ne fépp la, fépp la dafa law. Yaakaar naa ne fële nga xam tamit mooy waa quartier Mame Diarra, yaakaar naa ndox mi bari na fa lool, te bu gars yi bu ñu yéexu dara rek coow mën na fa am, parce que ay sakk ak ay def lii mu ngi koy bëgg daal di am. Ndox mi daal ñu sonal bari na, Yàlla na jaamu yàgg. Ci noonu tamit lay nuyoo ki nga xam ne mooy Xaadim Thiam, borom Louga dëkk la, sama waay la, moom laa àndaloon gàmm ji Louga, ñu dem ñu berneel ñu bu baax a baax a baax. Instant bi may wax ak yow mu ngi Mauritanie. Xaadim Thiam nekk ku baax, Sall Mbaye xam nga ko, nekk koo xamante ni alalam du ko boolee kenn, mu nekk ku baax a baax a baax a baax a baax. Ci tamit ci noonu laay di souhaiter sama doom ji, sama doom la ndax aadaay yaayam ah, ñu koy wax Baye Sidi, bébé Sidi, day fêter un an xaw ma 2 ans ah. Longue vie à toi, dund 100 ans zéro ordonnance ah, Yàlla nga sut sa turandoo aw fan. Man sa nijaay laa, sa lépp laa, loo dund doyul. Ah, Matar bu sa Couture ah, ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Ku ne xam ne nag la 5 octobre di am programme bu mag a mag a mag a mag mag fële ca Dakar, Esplanade bu Grand Théâtre. Du ma tudd tur, foofu laa yem, ndax gars yi daa mel ne site bi mooy loolu. Di nuyu Fallou sax bu baax a baax, di nuyu ki nga xam ne moom laa àndal muy Fallou Samb, mu nekk sama xarit boo xamante ni fu ma mënti dem rek ñooy daal di ànd. Yaakaar naa ne bi ma tàmbalee émission yi ba léegi ñun ñaar ñooy ànd. Fallou Samb mu nekk ku baax, koo xamante ni ku am yëg la, ku oyof la, sama xarit la. Man ak moom duñu li ñu boole duñu tàqale. Di nuyu tamit sama ñaari invitation yi bu baax a baax, waaye di leen sant, di leen gërëm. Yàgg ngeen fi lool lool lool, waaye ñu ngi tub bu baax a baax a baax a baax, ñu ngi tub bu baax. Jàng pexe Yàlla ak dogalam. Su ma sañoon 19 heures la ñuy heure bi day fekk bu ne dem ñu koy nettali, su ma sañoon, waaye jàng pexeem Yàlla ak dogalam. Di leen jéggluwaat bu baax a baax a baax a baax, leen wax ne temps dafa cher. Nit boo ko daggaloo ay itam ñëw toogloo ko, mu toog nangoo xaar ki ñuy xaar. Ah, wax dëgg Yàlla, loolu moom nit doo nga ko man. Ñu ngi leen sant di leen gërëm.
Waaw, droit d'auteur la ñuy fay rek.
Waaw, droit d'auteur, waaw. Suñu Modou, kon soo paree nga fay droit d'auteur. Man nag awma leen lu may wax, ginnaaw bu ma santee ñu war sant ñëpp. Ah, kenn solo lu ma kenn, defuma dara, santuma kenn, gërëmuma kenn. Wa asalaamaaleykum wa rahmatullah, ba beneen yoon ci beneen émission avec Ëttu Ndaanaan, incha Allah rabbi. Ñu xaar yeneen comédien bu neexee Yàlla. May sant Sall Mbaye. Ah, kon ñëpp, yéen ñëpp daal yéen a ngi ci biir. Ayca, waa quartier Mame Diarra nag ñu ngi def benn asas bu am solo, dañuy bale. Sama booy ay ñoom Bas Ndiaye, booy yooyu ñu ngi def as bale bu am solo, ak surtout ci nawet bi nii ñu ngi bàyyi lu am solo. Xam naa du ñàkk sax, incha Allah rabbi, dinaa fi masa woo kenn ñu waxtaanee ko. Ok, sëñ Modou, kontaan nañ ci yéen. Sa Touba, sëñ Modou ak Fallou Samb ak sëriñ Modou Niang mi ci ginnaaw, yéen ñëpp. Ayca, ba beneen yoon ci beneen émission.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager.